Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax a baax di la ziar.
Mbaa jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu la nuyoo, lan moo gën a fës ci lay xibaar?
Xibaar yi kon dañu koy dooree ak mbirum wala jafe-jafe yoon bi doxoon ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak kii di Thérèse Faye démb foofee ca dikk. Ginnaaw ba nga xam ne nag daal dinay janook enquêteurs yi ba noppi, Cheikh Bara Ndiaye daal dinay génn di leeral mbir ya naka la daal di tëddee. Maanaam bu ñu ko waxee mooy audition bi nga xam ni daal dinañ ko koy amal. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Li ñu doon toppee tey dafa nekkoon affaire diffamation. Man ak, mën naa wax sax mademoiselle Faye laa koy wax. Waaw, foofu laa yem. Ñun ñaar tey bi ñu ñëwee, dañ ma defal audition. Bi ñu paree, moom mu ñëw, ñu defal ñu confrontation. Loolu moo tax kii bi yàgg pour ñu boucler enquête bi. Mais xam naa loolu suma avocat yi ñoo ma ci gën a mën a prononcer, parce que enquête mbirum yoon la, du ma si bëgg xam fu may tàmbalee ak fu may yem. Mais li ma mën a wax daal mooy suñu jotaay bii taxaw tey, muy ñoom sëñ Assane Mbacké, muy sëñ Cheikh Thioro, muy ñoom Mara Niass, muy Làmmiñu Daaru, muy ñoom Diop Taïf, muy Ndiaye Touba ak mbooleem patriote yi. Tey ku xool di nga xam ne am na lu am Sénégal loo xam ne musta am, muy parti au pouvoir bu taxaw ci buntu, buy toogaanu ci buntu commissariat di régler ab problème. Defe naa ne loolu kenn mësu ko gis. Loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne am na si mooy man bis naka tey daaw maa ngi woon central, nekkoon ci loxo yoon. Police moo ma soxla woon bi may jël si bu violent la ma jël si. Ay fetal la yore, ñëw dajji sama kër, yor dóor sama biir kër ay grenade lacrymogène. Te pourtant même police boobu moo ma woo tey ma ñëw wuy si. Même citoyen bi police soxla woon moo nekk man mii taxaw. Kon donc avancement bi nga xam ne am na mooy ñu woo ma ma ñëw. Loolu tamit lu ma ci remarqué la. Ñaareel bi nga xam ne remarqué naa ko mooy ñun dañ doon xeex Sénégal pour justice am fi, pour dëgg am ci penc mi. Dëgg nag ñun ci yonante bi lañ ko jànge, mooy buñ tëralee aw yoon, ku am doole ak ku ñàkk doole doo ko xam, ku am ay mbokk ak ku ko amul doo ko xam. Suñu seetloo Sénégal nag fan yii nga xam ne am na 2 weer ñu changé gouvernement, ku ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ànd ak président Ousmane Sonko, ñu diggoon Sénégalais yi ne leen suñu ñëwee dëgg lañ leen di yore. Sama taxawaay bi tey, jàpp naa ne li ma am ci nguuru Diomaye, jàpp naa ne Bah Diakhaté amu ko ci nguuru Macky Sall. Te fanweeri pelant ak lu topp, police mënul woon tijji benn dossier ndax moom ci moom. Tey jàpp naa ne sama taxawaay bi war naa wane ne Sénégal justice mi ngi fi.
Ñu wax it ci collectifu victime yi nga xam ne nag ñoo ko amee ci wàllu yoon, kii di Boubacar Seye ba jiite lu mel mu mel nag lu ëpp 600 ci ay doomi aadama daal dinañuy nekk victime ci régime bi nga xam ne ñoo fi daal di génne. Loolee waral ña ngay bëgg ab mandat d'arrêt international ci kii ndoddal ki nga xam ni mooy njiital réew ba woon, président Macky Sall. Boubacar Seye, ñu teewlu ay kàddoom.
Il faut que Macky Sall ak ñi mu àndaloon di def ñaawteef yi, ñu jële leen, indi leen fii Sénégal, parce que y a eu des crimes, des crimes sur le plan économique, des crimes politiques. Deret tamit tuuru na, te am na ñoo xam ne ñu ngi souffrir ba tey. Moo tax dinaa interpeller le roi Mohamed VI, vu les relations qui nous lient, parce que le Maroc est une destination culturelle pour le Sénégal. Kon Maroc warul fat koo xam ni tey ñun ñii ñëpp tey suñ doon récapituler fi deret tuuru Sénégal ak ñi fi perte seen bakkan, ku nekk mën ngaa jox sa morom loxo ni ko sigal ndigaale. Kon kooku waru koon fat. À Macron aussi dinaa ko lancer un appel, parce que quand même ça c'est une affaire sénégalo-sénégalaise. Alors su mënul jàppale le peuple sénégalais pour que justice soit faite, na maandu ci ay mbiru sénégalais. Il y a la justice internationale aussi. Des juristes vont travailler sur ce dossier-là. Xam nga dafa yomb rek Macky Sall daal di jóg, on tue les gens et puis tout d'un coup on précipite une loi d'amnistie. Après mu dem, il dandine un peu partout avec les secrets d'État. Moi je pense que ne serait-ce que pour des enjeux sécuritaires, Macky Sall dafa war a dellu, parce que il traîne avec tous les secrets militaires de ce pays. Ñi fi nekkoon ak moom di toroxal sénégalais yi, ñooñu il faut qu'ils rendent, parce que ça serait trop facile.
Reporters sans frontières Sénégal nag daal dinay dellu gannaaw bu baax a baax ci li nga xam ni moom mooy liberté de presse. Loolee waral nag ñu daal di dellu ci 94e place ba. Loolee tax ñuy woo gouvernement bu bees bi nga xam ni moo fi daal di nekk, ñu dox ay jéego ba Sénégal dellu fa nga xam ni fa la daal di nekkoon. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Lu weesu 70 ay atteinte ak violation ci àq ak yelleefu journaliste yi. Ci 70 yooyu, gis nañ ci lépp lu mel ni xeetu maanaam fay taskaayu xabaar wala tëj ko, suspendre ko, lu mel ni Walfadjri, lu mel ni Sen TV.
Époque Absa Anne lañ gënoon a sonal sax quoi, parce que effectivement boobu ñu ngi woon place de l'Obélisque. Li ma si gënoon marqué mooy que instant bi ñuy def si Absa Anne violence bi mel noonu si terrain bi, amul woon danger.
Parce que li nga xam ne mooy suñu liggéey ñun taskatu xibaar yi, mooy bu ñuy def suñu liggéey bu baax a baax, kenn waruñoo bunduxatal bala mu ñu xokkata. Jiite waroo gis ne taskatu xibaar yi say noon lañu. Boo ko defee sax da ngay juum, parce que daf lay tardel. Mais itam taskatu xibaar yi xam ne nekkuñu fi pour maanaam di gasal ndëgg sarax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, parce que dafa am solo aussi.
Ñu wax it ci leneen, muy ci banlieue bu Dakar, ci quartier bi di Daaru Salaam, nekk ci commune bu Yëmbal Nord. Ñoom nag yenn net ci mécanicien nga fa daal di nekk, seen njàkkare la ñu daal di dëkkee. La ko waral bokk wala la ko sabab bokk na ci askan wa fa yeewoo ñoo bëgg nag ñu daal di fay jógee, ndax dañoo xam wala dañu jàpp ni ñoom ñooy indi insécurité ca gox boobee. Loolee tax mécanicien yo bëgg nag fu ñu leen daal di yóbbu. Pape Sène moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Dañoo amoon lu ñu naqari trop. Dafa am ay agresseurs yu fi nekk, ñenn ci waa koñ bi quoi. Et puis fii oto yi dañoo encombré koñ bi, nit ñi amuñu fu ñu jaar ak yooyu. Am na plus de huit garages yoo xam ne garage bu ci nekk ñi ciy liggéey dinañ toll ci ay 30 quelques personnes. Dafa am ñu bëgg ñu jóge fi. Site boobu, site bii nii, dafa am ñu ci teg seen bët. Ñu nekk ci koñ bi fii, am na ci ñoo xam ne quelques membres yoo xam ne ñoom ñoo bëgg aakimoo site bi. Chaque jour dañuy bàyyi, chaque jour dañuy xëy di menacer.
Ay kanam agresseur fi nekk, wala ay kanam toxar yamba fi nekk, wala ay kanam sàcckat fi nekk. Nañu bàyyi ñu liggéey daan suñu doole. Ñu dàq fi, ñi ñu dàq fii amul sens. Ngir lan? Interpersonnel.
Ñun ay mécanicien lan, dañoo bëgg ku ñu jàppale ci site boo xam ne tey boo ñu ko joxee tey mu leer ni tey fii bu dee dañ koy fay moratoire sax, ñu fay ko moratoire. Xam nga, ñu fay ko moratoire, ñu jàppale ñu. Mais mënuñu chaque jour fii lañ nekk, bu nekkee fii bu subaa tey ñu yëkkati ñu yóbbu ñu feneen, bu subaa nga nekk feneen. Bu yàggee fi mu nekk nii, xale yi nekk fii, bu yàggee danaan mécanique boo ci nekkee doo am dara, da ngay obligé dem defi leneen.
Ci diwaanu Thiès Ouest, conseil municipal yi fa daal di nekk nag ñaa ngay dénoncé li nga xam ne mooy gestion commune ba, rawatina nag maire dëkk ba, docteur Mamadou Djité, bi nga xam ne ña ngi koy daal di tuumaal ci lu jëm ci wàllum geex. Loolee tax ñoom daañu xamle ne nag daañu def li nga xam ni mooy ab manifestation ci buntu maire bi fekk ay bés yi ñu dëgmal. Gilbert Samb moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Benn yoon boo xamante ni maire indi na ko budget, nit ñi bañ ko voté. Dañoo ñëw janvier 2022, ñu wooteel ko budget. Maanaam budget bi ñu woote, ñi ko woote ak ñi ko wootewul ñoo ci yam responsabilité. L'essentiel, jox nañ ko budget mu liggéey. Ñu départ rek moom 400 et quelques millions ba 800 nangam millions. Mais nag ay la yéen, 800 et quelques millions, commune boo ko dugal gisoo pavage. Mais nëgam suñu soxlaa leerlu, dañuy dem Senelec ñaani làmp. Kon jar nañu taxaw seetlu. Cooli cooli yëpp li ko waral mooy lañ doon wooteel maire si ñaari 50 millions ñu woote ko si boulevard Bat. Ñu ne ko: maire, taxawal, stop, dañ la doon wooteel, gis ñu pavage, gis ñu gros porteur. Terrain bii si HLM Safraco nga xamante ni si Aline Sow lañ ko clôturé, maire indil ñu kayit goo xamante ni day wane ne moom si ab centième lañ ko clôturé. Ñu ne ko nag faaw ñu am taxaw seetlu. Xaalis bii nga xamante ni doomu Thiès Ouest ñoo ko moom, ana fan nga ko dugal? Jox ñu ay compte de gestion, ñu boole kaak compte administratif yi, mën kaa saytu. Loolu koo ko wax mu nar lu jub, du am benn problème, day ñëw teg ci kaw table bi. Dernier conseil bi ñu woote, comme ni ko sama collègue Ousseynou waxee, bien vrai que am nañ jigéen ci ñun boo xamante ni dafa avorté ci coo loolu, yéen ñëpp a gis image.
Ñu wax ci leneen ci xibaar, muy collectifu ferrailleurs yu Sénégalais yi sàkku ci jëwrin bi yor wàllum commerce ngir nag Mu daal di indi ay leeral ci 12 contrat yi nga xam ne ay licence d'exportation la, waaye tamit ak 35 yi nga xam ne licence yoo xam ne dañu daal di périmé ci atum 2023. Loolee nag te kenn renouvelé wu ko, bëgg nañ cee ndey li nga xam ni moom mooy ay leeral la. Daouda Faye mooy njiit la, ñu teewlu ko.
Problème licence lañu am, ñaar licence moo nekk secteur bi. Tabaski di jub, ñu ñaan Serigne Gueye Diop mu dimbale ñu, dimbale ferrailleurs yi, licence ñu génne ko. 12 licence la waroon doon, ñaar rek moo génn. Ñu bëggoon nag mu gaawal loxoom, maanaam génn licence ci balaa tabaski ñëw, parce que ñu mën a liggéey, parce que ferrailleurs yi am nañ jaaxle lool. War na ëpp ñaar licence, parce que li di ay ferrailleurs ci Sénégal, ñaar licence rek attanuñu ferrailleur bi. Kon fokk ñu génn licence yi ñu mën a liggéey. Ñun nag génn ñu réew mi, dugguñu ci gaal yi, defuñu dara. Li ñu ne ci ñun suñu réew, lépp lu ñu am dugal nañu ko suñu réew. Benn problème képp la ñu am mooy problème licence. Usines yi, boo demee usine bu nekk mi ngi fees dell, boo jaayee doo mën a fayeeku, te li ñuy jënd font baa ngi fi teg, mënuñu ko jaay parce que ñàkk nañ licence. Kon faaw ñu génn licence yi. Wax dëgg Yàlla, secteur ferraille ni mu toll, wax dëgg Yàlla, ñaari licence attanu ko. Même ñoom ñi ko sax xam ne ñaari licence attanu ko. 35 licence la woon bu njëkk. Kon bu ñu demee tey ba di ko wàññi, waxuñ ñun ne fu neex waaye licence, mais nañ jox ñi nga xamante ne ay sénégalais ay licence te ñu bëgg a liggéey, nañ leen jox licence ñu liggéey.
Ñu wax it ci leneen mooy wutali ci askanu Gabaar, askan wa nga xam ne nag ñooy yeewoo foofu ci diwaanu Louga. Ñoom dañu daal di xëy wàcc li nga xamante ni moom mooy ci mbedd mi. La ko waral bokk na ci sàmm seeni ay suuf yee ñu jàpp ni nag ay promoteur yoo xam ni maanaam mën lañ leen wax ay doxandem la ñu ñoo bëgg daal di teg loxo ca yooyu la suuf. Loolee waral ña ngay woo autorité étatique yi ngir nag ñu saafara yooyu la jafe-jafe. Di mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Bëggatuñu fi gis ma Samba, gis bëggatuñu gis ma Demba. Suñu suuf nañ ko bàyyi suñu ñun. Nañu bàyyi ak suñu suuf, soxlaatuñu si kenn, soxlaatuñu maire, soxlaatu bu suñu suuf bu fi kenn dikk, sinon bakkan lañ fi, suñu bakkan bi lañ fi teg.
Ndax man maa defoon demande bi 2003 pour njaboot gi am fu ñu dëkk. Am nañu jabar, ñii am nañu doom, amuñu fu ñu dëkk. Kenn ku ne sa biir kër pap nga nekk di bokkatu. Te nag loolu damaa yaakaar ne war naa mën a jeex ci réew mi.
Ay nit ñu jóge feneen, ñii jóge Dakar, ñii jóge sax, ñii sax noo extérieur di yónni seen i mbokk, ñu ñëw naan dañ fi tabax. Taloo que ñoom seen i doom noo ngi fii war a jàng, war a am kër, war a am armeel. Li gën a garaaw, armeel sax amuñu ko.
Fii li fi nekk moo di dafa bakkane, parce que suuf si leer na, nooy na, am na ndox, am na lépp, am na géej. Xemmem place bi doo nga tax ñu ñëw di dugg ci ngar gi, di fi indi ay patron ñu fay dëkk.
Maire bi, chef de village moo ko lotissé loo woon dëkk bi, mu lotissé ko ba pare wàññee ko, jaay ko ci suuf, di ko jaay ni ko neex ak ay conseil am. Bis bu ne nga gis nit ñëw taxaw ni fii maa ko moom, te waa dëkk bi nga xamante ni chef de village moo ko lotissé loo woon, nangu ko jox benn parcelle. Lépp wàññee ko naka jaay ko suuf ba mu jeex. Ñi ngi interpellé waa OFNAC ñu ñëw lijjanti fii. Déposé woon nañ fa plainte, plainte bi nag ba léegi amagul suivi.
Noo ngi invité vraiment donc les autorités étatiques, à commencer par le président de la République, le premier ministre Ousmane Sonko ak tous les services de l'État, nañ ñëw def un audit foncier donc de la commune de Léona sous l'ère Diamniadio Ba, parce que fii li fi am doy na waar trop, donc scandale sur scandale.
8 waxtu toftal 14 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew yi ak Moussa Thiam. Baye Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane?
Jàmm lañ fanaan, alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek réewu Mali. Foofu nag grève ba nga xam ne banque yi dañ ko doon amal, la ko waral nag mooy seen naataango bopp syndicaliste la bokk ci centrale syndicale bi ëpp doole foofee nga xam ne mooy l'UNTM, di centrale syndicale ba ëpp doole foofee ca réew ma nag, moom la ñu teg loxo ak ka nga xam ne mooy adjoint am ca boobu la centrale. Loolu yi nag waral seen naataango ya nga xam ne ñoo fa nekk amaloon benn système boo xamante ni dañoo paralyser lépp lu aju ci wàllu doxalin ci seen liggéey. Waaye it mu dajeeg ñi nga xam ne ñooy opposition ba fa nekk doon yëngu-yëngal ngir ni kat crise économique ba nga xam ne moom la ñu nemmeeku foofee ca réew ma moo doon jafe-jafe yi askan wi dund, te nguur gi fa nekk kat dañoo noppi ngir continuer boo xamante ne nii daanaka waxaguñu benn app bopp ci la ñu nar a bàyyi nguur gi. Loolu yi nag dajeek grève boobu moo doon ñu joxante loxo, mu indi benn jafe-jafe foofee ca réewum Mali. Maam Khalifa, suñ fa jugee dañuy wutali fële nga xam mooy ca réewum RDC. Ni ki ayu bés yële ñu génn, daanaka la ñu teg loxo lu toll ci 53 nit. Yooyu dañ leen doon njort ni dañ doon waaj a amal benn tentative de déstabilisation boo xam ni lu aju ci wàllu nguur ga kat la ñu bëggoon a yëngal. Loolu yi nag mi ngi amoon le 19 ba la ñu génn.
Waaye it ni ki tey ji la ñuy ubbi li nga xam ne moo di seenub atte ak it mën leen a déglu ba xam loolu yi nag lan moo ko waraloon foofee nga xam ne mooy ca République démocratique bu Congo. Waaye it Nations Unies mi ngi dànkaafu autorité ya tey ñaan lépp loo xam ne lu indi jàmm la ak dal ak stabilité ba li nga xamante ne nii mooy jafe-jafe ba nekk foofee ca Kinshasa te waaye it ca Goma ak Kivu mu bañ a mën a law ba laal li nga xamante ne nii mooy loolu yi nga xam ne moom la ñuy toppee ñooñu nga xamante ni dañoo njort ni kat dañ doon waaj a amal ab coup d'état boo xamante ni nii dañ doon daaneel nguurug Félix Tshisekedi. Maam Khalifa, dañ koy ndar keppe fële ca réewum Russie. Foofa nag daanaka ab Français lañ fa teg loxo ba dañoo njort ni da doon amal ab espionnage di yundulu lépp lu aju ci wàllu information militaire boo xam ni dafa soxla armée russe. Waaye it gannaaw bañ ko annoncé it ci suba ga rek la ñu nemmeeku benn Français bu am 26 ans, waaye it doon koo xamante ni am na nationalité Russie ak Ukraine. Waaye moom it dañ doon jot ni foofee nga xamante ne nii fa la nekkoon ca France, dañ ko fa teg loxo, doon jot ne dafa doon waajal ay actes yu violence. Loolu yi nag daje ñaari communiqué yi nga xam ni kenn ku ci nekk sa ministre bi aju ci wàllu affaires étrangères génne na ko. Mu mel ne ñi ngi weccante ay kàddu diggante Moscou ak Paris. Maam Khalifa, lii di xabaar bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Xibaaru tàggat yaram lañ ci toftal, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay Sant naa Yàlla bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Noo fanaanee ba am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax. Lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Waaw, xanaa di wax léegi si wàllu troisième journée mooy éliminatoire mondial 2026. Sénégal RDC dañoo témboo ñoom ñaar ba 1-1. Bitu Sénégal bi ko dugal mooy Ismaïla Sarr à la 45e minute. Si le Congo lay égalisé ñoom à la 84e minute. Donc si loolu Sénégal dafa jël deuxième place ginnaaw Soudan bi nga xam ne dafa dem Mauritanie fekk fa door ko 2-0. Kon léegi Sénégal su bëggee continuer doyee rek, foofu mu dem Mauritanie dimanche door ko 2-0. Waaye maam Khalifa, li si gën a yéeme te doy si waar mooy surprise bi am diggante Algérie ak Guinée. Guinée mi ko fekk foofu door ko 2-1. Loolu moo fi nekkoon si wàllu xibaaru tàggat yaram, maam Khalifa.
Grand Pape di ko jaajëfal bu baax a baax. Fii la ñuy ndar keppee xibaar yi. 8 waxtu yi dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw moo la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Maa ngi lay fayal bu baax a baax, Mame Khalifa, di leen jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax moom tamit ci xibaaru bitim réew yi, di jaajëfal Grand Pape ci li nga xam ne moom mooy di xibaaru li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram bi. Ki noonu nag ki leen daan dégtal li nga xam ne.